Say doom ñëw mën ko cee fekk. Te buñ la joxee am réew ngay négocier, da ngaa war a négocier ngir réew mi, mais ñi fi nekkoon dañoo bëggut woon réew mi.
Très bien.
Tey jii ki nga xamante si nii dafa gañe woon loolu di borom entreprise bi wala waa Arabie Saoudite ñëw nangoo renégocier, kon xam nañ ne lañ laajoon bu njëkk jaaduwut. Jaaduwut. Tey jii man li ma gëm moom mooy su fekkonte ne mënoon nañoo annuler contrat yi, dañ koy def, commencé waat ko à zéro, mais mënuñu ko. Mais liñ man mooy renégocier ba nga xamante si nii Sénégal da ciy gis boppam. Te loolu la président Bassirou Diomaye Faye dige woon ak askan wi ak président Ousmane Sonko, mooy danañ fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Bépp taxawaay boo xam ne dañ koy am ci loo xam ne day ñëw ci Sénégal wala muy génn Sénégal, danañu fexe ba Sénégal ay intérêt wala ay àqam ak yelleefam du nangu benn entreprise boo xamante si ni da nga koy salfaañee.
Très bien.
Donte réew mu ndaw lañ.
Mais est-ce que loolu itam dina mën a nekk? Ndax am na ñoo xam ne jóg nañu temb taxaw ngir diggante boobee nga xam ne mën nañ jàpp ne neexu leen, ñu cay créer wala dugal sax, oui, pour Sénégalais am ci benn aperçu ka wax na ñoom ñaar neexoowuñu. Oui, loolu itam jàppoon ni dafay gën a yàq yéexal liggéey bi, noonu laa ko mën a tuddee.
Non, mënu koo yeexal.
Indi naan tension dafa am.
Mënu koo yeexal. Boobaak léegi, ñaata yoon la fi président Bassirou Diomaye Faye génn réew mi doxi loo xamante si ni yittey réew mi la? Ndax loolu daf ñoo tee def conseil ministre? Ndax loolu daf ñoo tee def renégociation contrat bii ñu doon def? Ndax loolu daf ñoo teree def président Ousmane Sonko woo ministre yi génnee huit points yoo xamante si ni bëgg nañu jaar ci?
Ñu taxaw ci.
Ana lan moo taxaw ci réew mi? Dara taxawut. Ñoom seeni mbir moom moo taxaw. Mais boobaak léegi lan nga gis? Ay patriotes yu jóg engagé wu. Détermination bi daa gën a yokk fi mu ne. Waaw, boobaak léegi yéen ñëpp ñi nekk ci internet bi xam na ne détermination bi daa gën a yokk, taxawaay bi gën a yokk. Maa ngi sentir patriotes yi ma daan sentir 2021, moom laay sentir fi mu toll nii. Waaw.
Ci naka?
Ci maanaam ci taxawaay bi.
Tey lañ gën a taxaw.
Tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a yëngu, tey lañ gën a protéger projet bi ngir bi président Ousmane Sonko génnee ak léegi.
Oui, mais kaddu yooyu mu génn quand même bay wax naan juróom-ñetti ponk yi bëgg naa ñu taxaw ci le plus rapidement possible, am na ñu mu tiital quand même.
Waaw, mais ku mu tiital rek daa fekkoon nga dëng.
Oui.
Mais boo dëngee, boo dëngul kay du la tiital. Ndax loo xamante si ni yokkuteg réew mi la, courrier yi nañuy gaaw di ko tontu. Ay ministre wala DG bu ñu la joxee ay courrier loo xamante si ni yittey réew mi la.
Yittey réew mi.
Nga di ko teg fee, loolu yow lan nga bëgg léegi? Premier ministre ne nan ci gaaw, parce que Alburax bu amee yitteem boo xam ne daf koo jël yóbbul ko ministre wala DG, Alburax dafa bëgg a gaaw a am tontu bi, mën a indi ay partenaire am ñu mën a dugg ci Sénégal.
Très bien.
Parce que yow mii Alburax boo indee ay partenaire jëre leen bint réew, dina la jariñ, waaye du yow dong lay jariñ. Day jariñ réew mi. Ku yu mel noonu nag dañ cee war a gaaw, ndax boo xoolee diaspora bi yépp ñi ngi ak ay projet, ñi ngi ak ay programme, mais yu ci bëri doxut.
Très bien.
Lan moo tax doxut? Li tax doxul mooy danoo changé ministre yi ak DG yi te changé wul ñi nga xamante si nii ñooy jël courrier yi di ko yóbbu ci kaw. Te loolu dañ ko war a defar ba mu normal, ba nga xam ne ñëpp dañ doon ay patriote. Bu ñu nee patriote nag, waxuñu ku bokk Pastef. Patriote mooy ku bëgg réewam.
Blocage dafa am.
Waaw, dafa bëri ci yu bëri.
Ci lu bari.
Man gis naa ñu bëri ñoo xam ne ci projet bi lañ bokk, dañuy dem Europe indi seeni partenaire, mais pour ñu gis ministre bi wala DC bi sax problème la. Ba seeni partenaire dañ fiy jël hôtel toog fi ba duñ ko mën a muñ ñu ñibbi. Man gis naa ko ñoo xam ne dañuy ñëw fii indi fi ay personnalité, indi fi ay projet yoo xamante si nii day jariñ Sénégal, indi fi ay projet yoo xamante si nii mën naa yokk emploi bi, mais suñ ñëwee fu ne la ñu dugg, fu ne la ñu fëgg. Loolu moo war a dakk ci réew mi, te loolu moo war a jeex, te loolu le président Ousmane Sonko bëgg mu jeex.
Très bien.
Looloo waral mu jël huit mesures yi nga xam ne jël na ko pour que maanaam ministres yi toog taxaw ci yittey askan wi, DC yi taxaw ci yittey askan wi, parce que bi ñu leen di fal, li tax ñu fal leen mooy yittey askan wi. Président Ousmane Sonko nag loolu la xam, moo waral comme moom mi ngi ciy dox nag, le président Ousmane Sonko dong di ci dox daa doyut.
Doyul.
Parce que dafa jël ay banqaas dénk ko ay ministre, ñu jëlaat ay banqaas dénk ko ay DG pour que ñoom ñuy mën a dox ci loolu. Il faut ñu xool vitesse yi nga xam ne président Ousmane Sonko mi ngi ciy dox, ñu àndandoo ci loolu. Te mooy vitesse su patriote bëgg réew mi, parce que ñun ñëpp Sénégal dox avancé moom moo nu yitteel quoi.
Très bien. Alors Sadikh Top dafa mel ni moom il n'est pas au courant de ça.
Yëg nga sortie bi nga xam ne def na ko, di wax naan lu bari mi ngi xew ci parti bi wala ci gouvernement bi, moom yëgatu ko.
Waaw, xam nga loolu moom man gis naa ko ci Walfadjri la génn wax ko. Information moom ñi ko am bëriwul.
Bariwul.
Ñun ñi amuñu information.
Lu tax?
Déet, maanaam dama lay wax rek, amuñu information, waaye gis nga ñu chaque jour ñi ngi ñog-ñogi di ko jëli, di ko wuti, di ko lijjanti ji teg. Maanaam awma information, damay toog moom, loolu du ay wax. Waaw, patriote doxe noonu de, déedéet. Patriote men suñ la boolewul neel bokk naa.
Même buñ la boolewul.
Bokkal ci liy defar réew mi.
Oui.
Maanaam bul croiser say loxo nii ne boolewul ma ci.
Mais moom day sóoraale sa crédibilité quand même.
Lan mooy crédibilité?
Oui, mën na wax ne day sóoraale image am, jëmmam, buggul wax loo xam ne nii amul.
Déet, moom ëpp ñu crédibilité di. Te ñun waxagun fi lu amul.
Déedéet.
Ëpp ñu crédibilité de. Man daal bu ma sañoon, patriote bu ci nekk, bul yemale sa bopp fenn. Soo gisee ne Cheikh Tidiane Dièye def na lu baax, waxal.
Très bien.
Soo gisee ne Moussa Balla Fofana def na lu baax, waxal. Su koo gis ci état bi loo xam ne dina baax rek, waxal. Même loo gis ne defuñu ko te suñ ko defee mu baax sax, waxal. Parce que loolu moom mooy jëmale kanam projet bi.
Très bien.
Projet bi du toog rek def nii sa ay loxo naan joxuñu ma information wala joxuñu ma lii wala joxuñu ma laa. Projet bi ñun ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñun, président Ousmane Sonko waaxuwul ba ñëw sa kër ne la kaay dugg. Dafa wax ay discours am dugg ci yow. Nga engagé wu ñëw ne ko bokk naa, ànd ak moom di liggéey. Ba ñuy ànd ak moom tamit néewuñ ko woon foo toll da ngay wax ak noonu ak da ngay def lii, dañ ne ko woon foo gestoo da nga nu gis. Kon président Ousmane Sonko génnee information, ñim àndal génnee information, ñoo ci bokk yam. Ñun lii war tiif bi daal mooy chaque jour ñun nan xool li nga xam ne mooy jëmale kanam projet bi ñu nekk ci. Mooy li ministre yi def nañ koy wax, li DC yi di def nañ koy wax, li ñu war a def te defuñu ko tamit nañ leen koy wax. Mais buñ toog rek ne boolewuñ ma, awma information, awma nangam. Ñun amuñu kenn ku ñuy jox, mais am nañ fu lay fu nu xëyee dana nekk ci mbir mi di ko wër. Ndax ñun luy taaral projet bi rek, saa buñ xëyee ñun ci la ñuy dox. Projet bi rek nañ ko dëgmal rek. Waaye projet bii, képp koo xam ne da ngay toog di xaar, ca ginnaaw ngay des. Projet bi taxawut de.
Taxawul.
Waaw, la sama waaj di wax Omar borom dëkk bi, woote am na waaye amul xaare. Jóg nañ, jóg nañ. Fi mu ne damaa jàpp ne moom Sadikh Top moom bu fekkee information lay xaar dana yàgg foofu ci banc bi, ndax nun jóg nañ te dañuy dem te duñ taxaw.
Très bien.
Ndax Sénégal jëm kanam rek, vision 2050 amul taxaw, amul xaare. Ku nekk su xëyee na nekk ci lim war a nekk ba lu la ci dab nga xam ne moo la ci dab.
Très bien. Alors Cheikh Tidiane Dièye, yaa ngi koy wax, maa ngi gis ñu bari di ko applaudir. Mën nga ñëwaat ci li nga xam ne def na ko ci diir bu gàtt quand même?
Waaw, dafa def lu ama am solo. Ndax yaakaar naa ci jamono yi ñu toll daana fekk waa Kër Ñang ak Ngiraaneen génn.
Très bien.
Génn seeni kër ndax inondation. Nguur gi fi jóge woon plus de 75 milliards nee na def na ko Touba ci inondation bi. Te 75 milliards yooyu mu ci def da daan fekk heure bi waa Kër Ñang génn, waa Ngiraaneen génn, Touba doo am foo jaar. Cheikh Tidiane Dièye ñëw ci 15 mois, ci diggante nawetub daaw ak nawetub ren, mu am lu bëree bëree loo xamante si ni liggéey na ko.
Très bien.
Surtout ci Touba. Kër Ñang ak Ngiraaneen bari na kër yoo xam ne heure bi da leen daan fekk génn, tey boo demee ña nga seeni biiri kër toog. Parce que liggéey la ñuy def, liggéey boo xam ne andut ak ay caaxaan. Kon kooku il faut ñu koy applaudir. Patriotes yi soxoruñ. Kun gis ñu nga def ñu applaudir la, kun gis défaut da ngay yàq ñu taxaw ne la da ngay yàq. Loolu moom am nañ fulla ju toll noonu.
Très bien.
Parce que Cheikh Tidiane Dièye moomuñu du Sonko, bokkul Pastef, ab allié la, mais teewul bu liggéeyee dañ koy wax. Comprendre?
Très bien.
Bu liggéeyee dañ koy wax bu baax a baax a baax a baax a baax ca kaw. Kon moom dafa def liggéey bu am solo. Ku ne xam na ne ci wàllum ndox mi mi ngi ciy def lu am solo. Am na dëkk yu bari yoo xam ne amuñu woon forage, mi ngi jéem a góorgóorlu. Jàpp naa ne ku ko jàppale, gën koo jox ay moyens, moom it muy jéem a déglu askan wi, di jéem a déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi, ndax ñun ñi fu ne la ñuy woowee, dëkk sàngam forage bi nangam, dëkk sàngam forage bi nangam. Yooyu ñu fexe ba ñépp ñu boole leen ci mbir mi, su ko defee liggéeyam dana gën a am solo. Man de jàpp naa ne ministre yi jaar yépp Ci wàllum inondation bii, lim ci def amul benn ministre bu ko def. Ci 15 mois la fi def. Suñ waxantee dëgg te Yàlla tax, disponible na fépp foo xam ne jafe-jafe am na fa, boo tourné da nga ko gis.
Très bien.
Te njiit loolu daf ci.